Asalaamaaleykum mbokk yi seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, amati mbégte, kontaante di jàkkaarloo waat ak yéen. Tey nag ñu toogaat rek ak ki nga xamante ne mooy sama xarit, sama imam. Tey moom laa invité rek, ñu fas yéene waxtaane rek li nga xamante ne rek moo jëm ci 17 avril. 17 avril nag di date boo xamante ne yaakaar naa kenn dootu ko laajte fii ci Sénégal, muy date bi nga xamante ne rek ci la kii di Serigne Cheikh Béthio Thioune daje woon ak ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou. Muy rek loo xamante ne date la boo xamante ne saa su ñëwee rek Sénégal ñëpp koy célébrer, waaye àdduna yëpp koy célébrer, rawatina ñi nga xamante ne rek ñooy cantaay. Imam, ñu bàyyi la rek nga nuyoog mbokk yi.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baada. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonente bi salallahu alayhi wa sallam. Soxna Rama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci plateau bi ak ci ni nga ubbee waxtaan bi, te mooy 17 avril. Balaa ñu ciy ñëw, ñu nuyu waa Infos Rewmi ñi seetaan ñëpp ak techniciens yi yëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi lay bàyyi xel.
Dëgg la. Ayca imam, comme ni ma ko waxee rek ba may nuyoo, mooy tey dañuy waxtaanee li nga xamante ne mooy 17 avril. 17 avril di bés bi nga xamante ne rek ci la Serigne Cheikh Béthio Thioune daje woon ak ki nga xamante ne rek mooy Serigne Saliou. Mu bëggoon a xam rek tey imam, tey nga ñëwal ñu tuuti ci lu waraloon bés boobu ak daje bi.
Jërëjëf soxna Rama, muy laaj bu am solo, ndax lépp dañ koy delloowaat ci Serigne Touba. Serigne Touba la Yàlla jox lu mu joxul kenn, jagleel ko lu mu jagleelul kenn. Looloo taxoon mu ne man maay Xaadimu rasul fi Soudan. Serigne Touba lépp lu bokk ci moom dañuy wax ne amut limite, te loo ko nattaleel rek am na lu des. Moo tax Sëñ Touba léppam kiimaan la. Sëñ Touba nee na maa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam xarfan bi xarfin. Loolu moo waral ci li nga laaj 17 avril, Serigne Cheikh Béthio Thioune day kenn ci Serigne Touba, di kenn ci yoonu Murit. Waaye dañuy delluwaat ci cosaan. Cosaan mooy 17 avril 1946 ci la dajee woon ak Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou Mbacke nekk ci voiture bi, ñu nekk ci tool yi du bay. Mu am 7 at, 8 at, fa la lépp déparé. Waaye xam nga liñ naan Sëñ Touba bu la nammee defar, ñu daw topp ci voiture bi, da nga koy gis ci image bi noonu. Sëñ Saliou Mbacke wàcc taxaw laaj leen, ñu wax ko fi ñu dëkk. Loolu mi ngi amee woon ci taset. Ñu naan tund kër xabbaan wa. Moom sax mi ngi koy nettali ci toolu sa kër Cheikh Ma Diop wa, ci sa toolu baay baag wetu mbul gaag yooyu. Benn bis daa toog ci néegu sëñ Saliou bi di ko nettali, naan ko ca at yooya la. Ca at yooya 1946, ca taset, ca tund kër xabbaan wa. Wax ju am solo. Ñu koy fàttaliku. Sëñ Saliou santoon leen ne leen de leen ko fàttaliku, te na ngeen fonk bis boobu. Ci la ko sëñ Saliou defee lim ko defal, baddil ko, boole koog lim ko booleel. Xam nga kooku sëñ Saliou moo ko yar.
Dëgg la.
Serigne Touba moo ko jàngal, moo ko yar. Ndax xam nga cheikh bi ci wàllu administration, mën naa laa wax ne ci réew mi lu nit di jàng-jàng na ko. Cheikh bi organisé nañ fête indépendance njaareem, moom mu jiite ko ci teewaayu Senghor. Moo tax moom daal liggéeyal réewam lu mu gàtt gàtt 40 at yu manqué ci wàllu li ñu tuddee administration, ba pare soobu ci li nga xam ne mooy islam ak diine, liggéeyal Serigne Touba nag ba nekk ci kaw. Loolu moo waral nag ñuy fàttaliku bis boobu. Seex bi itam di nit koo xam ne li Serigne Touba def ci moom, muy Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou dafa tànn seex bi, def ci moom loo xam ne defu ko ci kenn. Wëlbati ko wane boppam ci seex bi, wëlbati ko sampu seex bi, jox ko loo xam ne joxu ko kenn. Seex bi nag ci tënk mu liggéey liggéey bu rëy ci yoonu murit. Yaakaar naa am nga ci xam lu baree baree bari. Dama ci cité ñaar. Mooy Xelkoom. Moom la sëñ Saliou Mbacké daan jox liggéey yi gën a métti. Fii ñu bari bu ñu daan dem Xelkoom, seex bi mooy woote. Jeunes yi Ndakaaru yi tey ñu bari bu ñu doon ay murit bay baax di kaloo ko góor ñi, ñenn ñi di jéem a diini diini lu bokk ci murit gi, gannaaw Yàlla seex bee tax mu liggéeyal Serigne Touba fii. Wëlbatiku màggal Touba, mu nekk màggal avant ñu ko doon def, avant seex bi doon participer ci màggal gi, màggal gu métti la daan doon. Mais sëñ Saliou moo ko woo benn bis ne ko xalaatal ci màggal gi, nan la ñuy def ba ku màggal si màggal gi rek da nga yëg ni màggal nga. Mu daal di créer ay waañ. Waañ yooyu mooy quartier bu nekk rek nga samp rey fa juróom-ñaari nag samp ko. Loolu boo ko defoon dëkk boo ko mën di def, macha Allah.
Dëgg la.
Loola di continuer. Seex bi Serigne Saliou gërëm ko. Sëñ Saliou daan summi ay yéreem yu mu sol jox ko. Màggal day jot, sëñ Saliou génnee wëlis yi mu gën a fonk ci yére yi ne ko jëlal dem nga solu lool. Ne ko nag def naa ci yow loo xam ne Serigne Touba rek koo xam, te def naa ci yow loo xam ne defuma ko ci kenn. Looloo tax seex bi nii mu mel nii mu mel ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Muy lu am solo loo xamante ne rek.
Imaam wax na ko ci ki nga xamante ne rek mooy cheikh bi te muy dëgg it. Ñu ñëw rek ci beneen point, ñu ñëw ci ki nga xamante ne rek mooy Soxna Aïda Saliou. Gis nañ ko tey moom it bu bés boobu jotee ni nga xamante ne rek noonu la koy doxalee ci li nga xamante ne mooy bernde yeeg yu ni mel. Tey nan la ki nga xamante ne mooy Soxna Aïda Saliou di waajalee li nga xamante ne rek mooy bés boobu nga xamante ne ci la cheikh bi daje woon nag Serigne Saliou?
Jërëjëf Soxna Rama, ñu leen ci invité ñëpp nag. Ngeen préparé ko, takk seeni valise ak seeni bagage, ñëw def foofu une semaine ba 5 jours. Xam ngeen ne bu ñu ne Soxna Aïda Saliou moom, ñëpp xam ne teraanga foofa la fekk baax. Moo tax Sénégal gépp la woo, réew mépp la woo. Ku fi yeewoo nag defal na la teraanga boo ko yëgee ak boo ko yëgut, te loolu dinaa ci ñëw. Te Serigne Touba bég na ci moom, am na ngërëmul Serigne Touba, am na ngërëmul borom këram. Soxna Rama, dinaa la xamal tuuti tey, yaa ngi koy wax sànq. Yéen soxna, Yàlla da leen a jagleel lu mu joxul góor. Yàlla daa jël kaamil alxuraan bi, Bàqara ba minal jinnati wan naas, mu nekk 114 saar, nekk 60 isib. Boo nee Bàqara, Ali Imran, Nisaa yi moo ci topp. Nisaa yi mooy troisième saar bi gën a gudd ci alxuraan. Yàlla ne yéen jigéen ñi laa ko jagleel. Kon ku la faggati ne la góor laa di wax, nga ne ko yéen fu ñu leen tudd ci alxuraan, loolu point lañ.
Dëgg la moom.
Duñ seen morom ci lu bari. Te diine ji ngay gis nii, bu doon toon ak soxna yi, diine ji du taxaw. Parce que ba diine ji doog a départ, soxna Xadija moo génnee alalam yëpp financé ko, booba dërëm nekku.
Wallaay, moo njëkk a gëm.
Ke ci njëkk a joxe bakkanam su ma Yàlla keroog tey bu ko tey li ñu woote, ki ci njëkk a joxe bakkanam ku ko ci ëppale?
Wallaay, kenn ëppale.
Ki joxe alalam ku ko ci ëppale?
Kenn ëppale.
Ki ci ëppoon xam-xam soxna la, muy soxna Aysatu. Saxaaba yëpp ni daan toog, yonent bi alayhi salaatu salaam ne xusu nisfa diinikum min hasil umayra, jël leen seen genn wàllu diine, soxna si jàngal leen ko ci di 17 ans, 18 ans, 20 ans. Looloo tax ku fonkul jigéen da ngaa xamul. Soxna Aïda Saliou Thioune di kenn, di taalibe Serigne Saliou, taalibe Serigne Touba, di soxna su sell, soxna su tedd, soxna su màgg, soxna su bëgg réewam, soxna suy liggéeyal islam ak diine, di kenn ci réew mi ñu nekk, di kenn ci Afrique gi ñu nekk, di kenn ci àdduna bi ñu nekk. Te loolu soxna si dinaa ci ñëw ci détail. Gis nga soxna Aïda Saliou, ginnaaw bi lii lépp amee ak jaar-jaaram bu ma bëggoon a nettali fa mu jaar ci tarbiya, nee naa la jigéen boo bëggee am lu baax fokk nga tarbiya. 3 ati Yàlla mu sol tëni Baay Faal, nekk Tuubaa di tarbiya wu, di liggéey, di fóot, di bale, di togg. Pourtant loolu duñ koy wax de, nit ñi dañ lay seen Billaahi wallaahi watallaahi, nit ñi dañ lay seen ci kaw rek, ñu jàpp ne kii daa xëy rek toog ci kaw banc bi.
jaar na ci loolu.
3 ati Yàlla nga toog Touba, 50 degré la woon ci jamono jooja, 2002, 2002, 1, 2, 3 ak lu ko jiitu, di tarbiya, di togg, fóot, bale. Moo toog ba mu nekk mu ne man daal Touba jàpp naa ne su ma fa duggee tarbiya wu liggéey, li ma bëgg ci lu baax dinaa ko am. Xoola xalaat boobu mu am. Yàlla may ko lii mu nekk tey. Te booba seex bi denc gu ko lii ma lay wax nii. Nekk Baye Fall, di sol tëni Baye Fall, di muuru, di liggéey. Pourtant nañ delluwaat ci loolu. Loolu ku fa jaar Sëñ Touba fay la. Loolu moo waral tey cosaanu soxna Aïda Saliou Thioune fi mu jaar ak Serigne Touba ci yoonu murit mënul ñàkk lu mel nii. Serigne Saliou Mbacke da ko daan woo ba mu ñëw, mu tëj ko ci néeg bi nii, boole kook ñi nga xam ne ñooy bëkk néeg yi, ñu koy berndeel ba ngoon jot mu woo ko ñaanal ko. Si dama ne la Serigne Saliou ku mu téye sa loxo, teg loxoom ci sa bopp, yow loo bëgg am ko, loo yóotu da nga koy am. Looloo tax léeg-léeg bu ma gisee ñu bari di wax naan soxna Aïda Saliou, soxna Aïda Saliou, ma ne leen yoon wi Serigne Touba da koo def mu yoonu ñaq jariñu, te mënuñ cee jariñ ku ñaqut. Moom nag daa ñaq dem tey soog a ñëw. Soxna Aïda Saliou Thioune moo daan yenoo bool bu seex bi daan nekk fii ci Dakar Mermoz Sandaga di foncé bool yi bu ñu duy ba mu fees dell ak ñam nga xam ne nii day diis kenn attanu ko, mu yenu ko doxee Sandaga ba Mermoz.
Moom soxna Aïda.
Moom soxna Aïda nga xam ne nee na buy agsi daa nekk li muy bëgg rek mooy daanu. Loolu xam nga lu ñu ci jubloon tarbiya sa borom kër. Suñu borom nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral. Gis nga jigéen bu nekk bu la sa borom kër nee la gërëm naa la, kontaan naa, Yàlla nee na nit ak jinne yi ma bind ci kaw suuf ak asamaan ak suuf li fi ne mënuñoo wàññi lu toll nit fépp suuf ci li ma la defal. Waaye nag bu fekkee gërëmuma la, bu ñëpp maase woon bëgg laa jëriñ duñ ci man dara. Looloo tax ñu naan soxna fexeel ba sa borom kër ne la gërëm naa la. Sa aljanna moom leer na ba pare. Yàlla nag nee na loo yóotu da nga koy jot. Moo tax ñu naan laa tarbiyewu ko, liggéeyal ko, topp ko ba mu ne la gërëm naa la rek. Loolu rek la jigéen war a sàkku ci borom këram. Gis nga bu paree adduna bépp buñ maase woon naan soxna Rama matuñ ci yow 15. Léegi nag soxna Aïda Saliou, seex bi taxaw ne man sëñ Touba moo ma ko fayee, te dinaa ko jox ak xam, dinaa ko jox gëddaam.
Te dina ànd ak moom ba jébbal ko Serigne Touba. Wane carrément ne soxna Aïda Saliou mii mooy man maay moom. Wax taaliba yëpp dajale leen ne leen ko jàpp ci moom mel na ni jàpp nga ci man. Te jàpp ci moom mooy dëgg dëgg jàpp ci man.
Dëgg la.
Ku ko def noppal ma tey, noppal ma ëllëg, ndax Serigne Saliou moom ko waxoon. Daal di jël lépp teg ci loxoom. Daal ne nag lu ma la mas a sant rek, bu dee benn la def nga fukkam. Looloo tax ginnaaw bi nii may wax yow nii, lépp lu seex bi daan def benn, soxna si yëkkati ne ko bam dem fukk. Te li gën a yéeme ci àdduna, xam nga mooy lan? Nga nekk ak say moroom di wujje ci kër. Yàlla dogal sa borom kër dellu ci suñ borom. Ñooñu ñëw ànd ak yow nga nekk seen sëriñ ñuy liggéey. Soxna Rama, lii moo gën a yéeme lépp.
Dëgg la, yéeme na.
Xam nga gisoo ko ci àdduna fenn.
Dëgg la moom.
Ñi nekkoon ak moom tey ñoo ne ko yaay suñu sëriñ, ndax seex bi moo leen boole woon moom ne jàpp leen ci moom.
Dëgg la.
Kon fi may tëjee sama kàddu yi muy bokk na ci. Mooy kenn ci réew mi ku jege askan wi, kenn ci réew mi kuy liggéeyal sénégalais yi, kenn ci réew mi kuy liggéeyal néew ji doole yi. Ajjuma bu nekk, alxamis bu ne nga rey 40 nag alxamis. Ñu fanaane koo togg.
Day yëngu lu bari ci social.
Ba fajar. Ñu xoolal, mën ngaa am ku la rayali nag, mais kan moo la koy toggal?
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ne alxamis dañuy fanaane togg ba fajar?
Dëgg la.
Amul nelaw. Ba xëy 11h midi, 1h, 2h, ñu doog koo yeb ci oto yi yóbbu ko ci daara yi.
Doomu aadama yi jox ko daara yi.
Mu taxaw ne man maay yaayu daara, dongo yi nekk ci Sénégal yëpp maay seen yaay. Bu leen jaaxle, bu leen tiit. Sëñ Tuubaa xam nga lan la bëggoon ak Seydi Hadji Malick? Alxuraan ku ko taxaw, daara yi ku ko taxaw. Soxna si ne man maa leen di taxaw, bu leen xiif, dootu leen mar, dootu leen rafle. Moo tax sëñ Touba gërëm na ko, Seydi Hadji Malick gërëm na ko, Baye Niass gërëm na ko, Cheikh Omar Fouti Tall gërëm na ko, ndax ñoom dañ doon xeex ci alxuraan pour mu yëkkatiku, tey moo taxaw ci wetu daara yi di leen ko dimbale.
Dëgg la. Sa digganteeg soxna Aida lan la? Soxna Aida lan la ci yow? Ndax damay gis ne saa su nekk bokk nga ci ñu ñiy communiquer, bu ñu xoolee Touba bokk nga fa ci ñi nga xamante ne ñooy ëpp di communiquer ci ki nga xamante ne mooy soxna si. Lan la ci yow?
Sëriñ Touba daf ñoo jàngal ci téeréem ne murit yëpp dañuy soppante, murit yëpp dañuy bëggante, murit yëpp dañuy jàppalante, dimbalante. Am murit raw, waxuma la sax murit mi, ab jullit. Soxna Aïda Saliou, li tax ma jàpp ko, pourtant seex bi nekk na fi ba jógee fi musuñ gisee. Waaye nag maa ngi koy suivre ci image. Serigne Saliou mi nekkoon porte-parole seex bi, maa ngi moom ñoo bokkoon benn lal bu ñu mokkalee alxuraan. Yaayam nekkoon sama yaayu daara. Sëñ Saliou Samb bi ngay dégg noonu. Ñoo bokk benn daara bu ñu génnee, daan bokk benn lal. Yaayam doon sama yaayu daara. Yaayu daara mooy boo xiifee mu jox la nga lekk, boo maree mu jox la nga naan. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, muy soxna Ami Seex Cissé, di doom ci sëriñ Mor Mbay Cissé. Da nga dégg sëñ Mor Mbay Cissé Njaareem, moo jur soxna Ami Seex. Soxna Ami Seex moomu jur ki nga xam ne mooy Saliou Samb bi nekk tey porte-parole sëriñ soxna Aïda Saliou. Li tax ma jàpp ko mooy dafa bëgg sëriñ Touba, gëm sëriñ Touba, di ko liggéeyal, futtiku ne man damaa pare pour miraas sama bopp, bëgguma lu dul sëñ Touba ak Seex Ibra. Man lii moo tax ma jàpp ko.
Dëgg la, loolu rek mooy seen relation. Damaa gis nga xër ci soxna Aïda Saliou, loolu moo tax rek may laaj. Dañu bëri dañ koy laaj, moo tax ma ne naa la ko yeggee rek.
Waaw, taxawaay bi mu am ci Serigne Touba dama koo xam.
Dëgg la, dëgg la.
Te danga ci xam dara boo toogee ci moom ba mu nettali la jaar-jaaram, nettali la ni mu mel ci Sëñ Touba ak ni mu ko bëggee, ni mu koy liggéeyal ak fi mu ci toll, ak ñi ko xamul ak ñi ko sori, ni ko réeree. Yow bu baax da ngay jooy ci jataay boobu. Moo tax su ma tooyee gis keneen ku wax rek ma ne ndeysaan xamu ko.
Dëgg la.
Mais nit boo ko fréquenté wul mënu ko xam. Te li mu liggéey nag ci jamono bii, réew àdduna bépp ci teg seen bët. Covid bii ñu génn tey moo fi am taxawaay bu kenn taxawut, parce que moom moo génnee ay milliards di dellu ci société bi. Yow yaa ngi ma ko wax sànq ne ma ci social, ma ne la looloo ci gën a tuuti. Li muy defal nit te kenn du ko yëg, looloo ëpp doole li muy def ñu di ko gis. Te fii nag muy yoonu murit sagal na leen, te sag la ci yoonu murit. Yoonu tijaan muy tariqatu tijaan yi, tarangam day dem foofu. Medina Baye tarangam dafay dem, Digaan tarangam dafay dem, fépp la tarangam di dem. Te nee naa la mooy benn soxna boo xam ne boo koy wër ci àdduna doo ko gis. Moom laay misaal toujours. Koo xam ne tey nee naa la 50 millions par vendredi, kan moo koy joxe ci àdduna? Dama ne amul. Ku taxaw rek ne man léegi ku xiif ta mar bëgguma koo gisati ci sama réew. Waa kan moo am yéene boobu? Moo tax ma ne soxna yi sénégalais yi ak àdduna bi ñu roy ci soxna Aïda Saliou Thioune.
Dëgg la.
Te xam ne sëriñ dëgg ni moom lay mel.
Dëgg la. Jërëjëf. Fi ñuy tëjee rek mooy xam naa nga ñëwal ñu rek ci 17 avril bi, ndax xam naa ne tey ku jege soxna si nga, da ngay fréquenté foofu, te xam naa ne ci njaboot ji nga bokk daal. Maanaam 17 avril daal seen bés la, bésu murit yëpp la, waaye itam seen bés la, bésu àdduna la, bésu Sénégal la. Tey lan ngeen di waajal ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ak sénégalais yi, maanaam nit fu ne lay jóge di ñëw ci bés boobu ci àdduna?
Niñ koy waajalee bokk na ci mooy njàngum alxuraan mu du dakk. Fii may waxe yow nii, jamono bu nekk kër ga Dafa jël ñoo xam ne wàcce kaamil rek mooy suñu liggéey. Xasiide yi du dakk. Xasiida Serigne Touba yi gën a jafe, boo ñëwee kër Soxna Aïda Saliou Thioune, moom moo la koy tari ba pare. Foofu ku gàggag moo lay gàgganti. Man mii sax bu ma tari woon ba gàgg ci xasiida yi, moo may gàgganti. Te lii ma lay wax waxantu ma de, wa ma shahidna illa bi ma alim na. Madinatu Salaam, ku fa gàgg, Soxna Aïda Saliou moo lay gàgganti ci xasiida yi, ngir mokkal gum ko mokkal ak jàng gum ko jàng ak itam gëm gum ko gëm. Ñu koy ja mu dajale nag xale yi, di leen former ci alxuraan, di leen former ci njàngum xasida, tarbiya, yarute gi ñu am. Boo dikkee ba toog ak discipline bi nekk ci ñoom, da nga naan man musumaa gis ñu mel nii. Nit ñu civilisé, nit ñu dal, nit ñu yaru, ñu jàng, ñu am xam-xam, ay cadre. Tey ay universitaires rek ñoo nekk foofu. Moo tax ma ne seex bi la Yàlla jox lu mu joxul kenn. Seex bi ci boppam la Serigne Touba baddil jox ko lu mu joxul kenn, parce que li mu ko boolee ci ay taalibe, loolu la ab sëriñ di wut, mooy ku jàng, yeewu, civilisé, xam lan mooy àdduna. Danañ ko wàccee kaamil, jàng ay xasiida, bernde nag foofu la samp ndëndëm. Nee naa la booy wër ki dàq bernde ci àdduna, boo ñëwee fi fekk ko fi. Makka gee sax bernde amu fa, ndax kuy dem yaay yóbbaale say affaire, say rial. Waaye dama ne la booy wër ki dàq bernde ci Sénégal, ci àdduna bi, boo ñëwee Mbuur fekk ko fi. Ki dàq joxe teraanga ci Sénégal, boo ñëwee fii Madinatu Salaam nga koy fekk. Ki gën a yërëm doomu aadama yi, waaye lewet, foo ko fekk nag kaf lay def ak ree. Soo toogee ci jataayam di tudd kenn, kaf ak ree. Mu ne man lu ma nit di wax ci lu ñaaw, dégguma ko, gisuma ko, man lu rafet rek laay gis, ndax duñ ma ko wan. Yéene ñëpp jàmm. Foo toog ak moom bu dana kaf ba nga ne xanaa man kii du Soxna Aïda bi ma xamoon.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax Yàlla na ko Yàlla may kattan ak wér.
Maanaam daal Bernde gi comme ni ko nit ñi bëggee, bernde gi moom dana mat.
Nee naa yéen kay ñëw leen, bu ngeen di ñëw indaale leen ay saako ak i mbuus, ndax dama bëgg bu ngeen di ñibbi waale xar yi ñu lakk. Bu leen neexee sax bu ngeen amoon saako boo xam ne mën naa def nag.
Déedéet kay.
Dañuy musée nag ba pare defal la ko ci.
Déggal loolu.
Gileem gu ñu musée
May mën a pare saako yeeg kii yi.
Gileem gu ñu lakk ba mu ñor, ñu tegal la ko nee nga xam ne da ngay dagg rek di yóbbu. Bu la neexee boo ñëwee yóbbaale. Moo tax dinañ ko wàccee kaamil, jàng xasida, mbokk yëpp dinañ ñëw. Woo nañ ci ñëpp nag, murit, tijaan, xaadir, layen, ñaseen, ba bitim réew ñëpp ay ñëw. Bàyyiwuñu waa Njaareem nag, ndax Njaareem sëñ Seex Béthio dafa def teraanga.
Dëgg la.
Ci jamono yi nga xam ne sëñ Saliou mu ngi fi, musul dakk.
Dëgg la.
Teraanga yooyu mi ngi koy joxe. Waa Touba nag bàyyiwuñu leen, ndax Touba nag moom bu ñu ko waxee mooy base bu mag bi. Soxna si def na fa teraanga bu ne. Màggalu Touba gis nga ne ay milliards lay génnee teg na man xeeb naa ko. Chaque màggal mu ne milliards yaa ngoog. Moo tax ma ne moom man ci màggal gi, man ci gàmm gi, man ci bisu diine yi. Kon Yàlla na ko Yàlla la fa cat.
Jërëjëf. Kon xam naa rek ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di nuyu mbokk internet yi, di woo Sénégalais yëpp Mbuur, ñëpp ñëw xam ne dañuy bis la bu ñuy fàttaliku nit ku baax, ku tedd, koo xam ne ndeysaan benn fan ci weeru koor la dellu ci boromam. Mbiru Serigne Cheikh Béthio daal lëkkaloog weeru koor. Am na ci loo xam ne mënu si koo wax ndax secret la, ndax sëñ Saliou moo ko waxoon. Nga gis ne ci koor la làqu. 17 avril bi ñëwaat ci koor ak yeneen yu Serigne Saliou Mbacke waxoon, ñu war ko fàttaliku. Woo ñëpp ñu ñëw jàngal xuraan, jàng xasida, delloo njukkal seex bi, jàppale ki nga xam ne mooy Soxna Aïda Saliou ngir taxawaay bi mu taxaw, mooy day taxawaay boo xam ne doo ko méngale góor, waaye ay milliards yi góor ngay dajale jër benn daalam doo ko teg. Kon ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di fa woo ñëpp, di fa woo waa Info Réew mi ak presse bi bëgg a ñëw ñëpp. Ñi ngi leen di woo la 17 muy dimanche bi ñu jëm nag, bu ko kenn tardé.
Incha allah, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, may ñu fekkeek tal ba le 17 incha allah. Imaam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kàddu yi rafet na. Di leen wax rek ñu leen di jox rendez-vous ci yeneen i numéro rek ci suñuy plateau. Jërë ngeen jëf, di gërëm rek sama technicienne Maymuna, di gërëm mbokk yi ñuy seetaan rek saa su nekk. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.